Ami internet yu bàyyi xel site internet yi nga xamante ne ñoo fi nekk. Waaye nag dañuy jëm ci li bis ouverture saison bi 2024 2025, ñu ànd ak Milano Production, muy samedi le 7 décembre. Bis ci biir bis, waaye ñaari xale dañ fay taxaw, muy combat jàmbaar, combat bu neex, combat xale. Caatu Colobane, boo xoolee si ay génération ñëpp dañoo bëgg a bëreek moom, waaye kii di Papa Siteu tamit ci génération ñëpp dañoo bëri bëreek moom. Bamba nag décroché na combat bu neex, ndax lii promoteur yëpp bëggoon nañ ko. Mu war a dox ci diggante Jaxaay ak ki nga xamante ne mooy waa Colobane. Combat xale la, combat coow, combat jàmbaar, ndax ñaari xale yëpp boo xoolee, man dama dox ci seen parcours, xam leen bu baax a baax a baax. Su ma doon joxe 50-50 laay joxe ci ñoom ñaan ñëpp. Ñu ànd ak Milano Production, Caatu Colobane, Papa Siteu, le 7 décembre, mu bokk ci nga xamante ne ñooy tijji saison bi. Waaye nag jëm na ci bis ci diggante imposé ak ki nga xamante ne mooy Souley Gaynde. Bis boobu tamit pro nga xamante ne mooy journaliste yi, Bamba nee na ngeen jàppale ko ci, àndandoo ci, ñu liggéey ci, ndax xale la, mu nekk xale ñëw. Bu ko neexoon ba mu nekkee Europe jël xaalisam di ko def ci ñeneen, wala mu nekk yore site di wax lu ko neex, waaye def ko, ndax gis nañ ñu ko fi def. Mu nekk jàmbaar nag, heure bu wàccee fii mi ngi arène nationale di liggéey, di dóor waar fu lu ne mu dugg ca. Lii rek liggéey la. Waaye dañuy jox Papa Siteu mu nuyoo, bu paree ñu ñëm nga xamante ne mooy Caat. Papa, nuyu naa la, poussé ñu tuuti ci man.
Soxna Mati, maa ngi lay nuyu. Waaw, di wax bisimilah moom bisimilah ina wala yàlla, jërëjëfe borom Touba. Di nuyu Jaxaay bi ma jógee, di nuyu monde entier, di nuyu waa Kër Massar, di nuyu Jaxaay yëpp, bàyyi ma fenn, 1 12 B 19 21, ñëpp maa ngi leen bëggee, Pilitance Maam Dior, ñëpp bëggee sa mbokk Baye Fall yëpp, maa ngi leen bëggee, di leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di leen nuyu yéen ñi fekk fi yëpp, assistance bi, di leen nuyu yéen ñëpp. Waaw, di nuyu sama adversaire. Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax.
Caat, nuyu naa la.
Auzubillahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabil alamin. Ginnaaw bañ sante Yàlla, julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, damay sant sama yaay bu baax, di santaat sama yaay bu baax, di santaat sama yaay bu baax a baax, di ñaanal sama pap fu mu tëdd, Yàlla na ko gënal fu mu nekkoon, ak mboolem mi fa tëdd ak ñu fi nekk, Yàlla leen Yàlla xaaree àjjana, bàyyi fi ñëpp, ñu yéexee ñu fi te Yàlla tax. Di nuyu ñu fi taxaw ñëpp, di nuyu waa Colobane bu baax, waa Médina, Gueule Tapée, Fass, Grand Dakar, Sóoraale, Jàppoo, bàyyi ma fenn, Ndakaaru yëpp nuyu naa ñëpp daal, bàyyi ma kenn. Voilà, noonu la demee. Di nuyu ñi ma fekk fii ñëpp tamit, di nuyu sama adversaire, di nuyu bu baax yow tamit.
Waaw, fay naa la.
Jaajëf.
Mais sa diggante Papa Siteu, combat bi ñëpp bëgg ko.
Waaw, ñun ay xale lañ rek, te làmb lañ fi nekkal, bàyyiwuñu kenn si làmb. Ñun ay xale lañ, dañuy wuti pour yóbbul suñu yaay.
Jege si jàkkaarloo.
Waaw, léegi nag kum ñu jox si làmb pour ñu yóbbul suñu yaay, dañuy jël rek pour yóbbu.
Mais biñ la woowee ne la combat bi, bëgg nga ko woon wala bëggoo ko woon?
Man moom mooy lu ma la wax rek, man mbocc laa manu, man làmb laa fi nekkal. Su ma sañoon man chaque dimanche rek damay bëri. Waaw.
Papa, dégg nga lu Caat wax?
Waaw, lu mu wax dëgg la. Moom suñu combat du tey lañ ko démarché sax, yàgg nañ ko démarché quoi, moom xam na loolu. Bëgg, waaw, bëri na trop. Waaw, bëri na, moom laaj ko.
Ku ci doon daw?
Chaque jour ménageur moo naan pareegul, pareegul, pareegul. Barke Sëñ Fallou, mu ngi nii.
Caat, séddoo leen micro bi, jege sil.
Waaw, Madou.
Séddoo leen micro bi yéen ñaar. Maa ngi ci diggante.
Man musuma toog ñu ne ma adversaire ngi nii, ma ne leen indil avance bi, ma ne leen bu leen indi avance bi. Man kuñ ma woo si làmb, ko mu doon sama morom, mu bañ a doon sama morom, kuñ ma woo ci làmb, avance bi ñëwee dama si xëy ndekki, reer si, añ si, njoganal si. Barki Muhammad.
Ak sa diggante Yàlla, tey lañ lay door a wax samay wax.
Waxuma tey may door a wax sa wax wala yow, man yow ku dul yow sax. Waxuma la ku dul yow.
Na wax ci loolu laa wax, Matu.
Dama ne la ku dul yow.
Ba xam tey rek lañ ko wax samay wax.
Non, du ay wax sa wax wala waxul sa wax, dama ne la ku dul yow, buñ ma indilee avance am, bu ñëwee du dellu si man laax, bu egsee suñu kër du dellu.
Waaw, pourquoi ñi njëkke woon ci Bamba laax noo def yow?
Non, dama ne.
Ba foo nekk?
Dama ne la.
Comme ne nga avance bu duggee du génnaat.
Voilà.
Waaw, am na promoteur yu fi jaaroon wax ak yow ba sonn, wax ak say mbokk.
Ah, jot na ñëw.
Biñ demee xool baaxul, dañoo ñëwaat ne baaxul.
Waaw, ñëw na, jot na kon.
Waaw.
Jël naa ko kon.
Buñ la monté fit rek nga ñëw tey di wax wala.
Ah, dañ kaa monté fit, nee na dañ laa monté fit de.
Yow kii.
Nee na waa Colobane dañ laa monté fit.
Non, man soxla ma góor bu ma wàllu. Dégg nga?
Ndax buñ tëjee barrière yéen ñaar.
Non, loolu góor boobu la set. Man xalaatuma kenn ku dul samay nu ma terelee sama yaay. Kii taxul fenn ma koy xalaat.
Wóor na Yàlla dañ koo monté fit.
Mais yow fan nga teg ni dañ koo monté fit?
Moom xam na li ma koy wax sax. Du tey kese lañ ko wax samay wax moom.
Mais est-ce que du woon ci ménageur am, ndax moom nee na avance bu dugg see ci kër.
Non, Bamba la ñaanam nangu rek. Bamba, waaw. Waaw, mais du moom quoi.
Nee na Bamba la ñaanam nangu.
Kon Bamba wërsëgam la.
Ah.
Waaw.
Mais yéen lan la, da ngeen a rusante, lan la?
Rus kii amul lu ma koy rusee. Barki Yàlla matu. Wóor na Yàlla.
Mais jege si.
Li ma koy wax lenn la.
Caat, jege si.
Kii bu dee soxla, maa ko gën a soxla fuuf 100 000 yoon. Barki alxuraani karim. Te ku gën a sonn, ku gën a sonn, ku gën a doon jàmbaar, Yàlla na la suñu borom may ndam.
Mais papa.
Barke alxuraan.
Léegi combat bi, est-ce que kon du combat risque ci yow?
Non, man instant yi sama àdduna amatu lu may risqué. Waaw, lépp lu may dugg rek dama ciy am yaqin nii lii dama ciy génn. Barke Alxuraan. Waaw, te kii bu taxee du ma 2 minutes, moom xam na li ma koy wax.
Na pare rek.
Caat, jege si.
Madu moom na pare rek.
Caat, jege si nga ne.
Wóor Yàlla, na pare rek.
Lamb sax moo tëradi, mais heure bi du maag moom sax.
Nee na lamb moo tëradi, waaye heure bi du yéen ñaar.
Waaw, na pare rek.
Moom xam na loolu.
Waaw, man amul lu may wax ak góor, c'est comment góor dërëm lu ma koy neexalee.
Ah.
Su du maag ñu war a sekk yëfu jëflante. Voilà, man neexaluma ci góor.
Neexaloo ci kenn.
Su ma waa gaale sax bàyyiwuma
leen di dër li muy wax nii gëmu ko sax, te xam nga lu may ragal. Comme te Yàlla dimbali Dimbali nañu.
naturel, man mënu ma wax. Sekkuma góor lu may wax ak moom.
Ba site internet yi jël ñu. Ñun ñëpp ay nawleem lañu.
Neexaloo góor lu muy wax ak arbitre sifflé.
Dama ne Matu Matu, yéen a may dégg.
barrière yi moo ko fi bàyyi.
Taxaw na fii arène nationale la taxaw de, ndax fii la lépp di xewee.
Waaw.
Taxaw na ba site internet di ñëw. Promoteur bi taxaw, ay mbokkam ñëw taxaw, na ko assumé. Bu mu dem ba fee di woowaat Bamba naan ko ay dugg na fii génn Barke Alxuraan Damay ragal sawaay wax ko mu delloo avance bi kii.
Non, moom du delloo avance bi. karim. Avance moom du delloo avance.
Sawaay xam na li may wax bu baax. Barke Alxuraan karim mu ngi nii.
Ay loxoom di xasan nii mu bëgg laa dóor nii.
Non, kii wane kii làmb tëre bi rek.
Combat est-ce que dina am
Madu. Madu, man musuma bëre. Man musuma bëre xeexuma.
Jege si ngeen jàkkaarloo.
Waaw, musuma bëre xeexuma.
Kon dina ñam ku.
Te ma wax la, man ci boppam maa koy fekk fu mu nekk.
Nee na moo lay fekk si fu mu nekk.
Daaru Sikori.
Moo la gën a xam.
Billahi wallahi taala.
Nga ne arbitre bi sifflé.
Maa koy fekk fu mu nekk. Lépp luy neex si làmb ji maa koy def. Maay tuus tuus bu neex.
Waaw.
Maay bëre bëre bu neex. Maay xeex xeex bu neex. Ma lépp luy neex maa koy def si làmb ji.
Kii maa ko gonfale nii muy wax sax, mais amaana kon du demee nii, wóor na Yàlla.
Soo yow booy, c'est que man xamul problème, man dama mënul ay wax ay làmb, ay wax, ay waxante, ay nii. C'est que man sekkuma góor lu may
Lu ma lay wax. Làmb tëre di kon du ma bëri sax ak yow.
Waa léegi na nga pare.
Loolu laa bëgg nga xam ko.
Waa na nga pare rek.
Waaw.
Dégg nga, na nga pare rek.
Moo tëre di rek kon du ma bëre sax yow. Caat, fii du sama place quoi.
Nee na arbitre bi sifflé Day xeex ak yow.
Barke Alxuraan.
Looloo ma ci jaaxal.
Kii maa ko gën a soxla foofu, lu mu indi fekk ko fi.
Déedéet, waxuñu wax soxla.
Waaw.
Da ngay xeex wala doo xeex?
Kii lu mu indi fekk ko fi matu. Bu bëggee léegi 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 léegi, barke Alxuraani karim, ñu sifflé léegi léegi.
Eh, kenn du ko fi sifflé.
Barke Alxuraani karim, léegi ñu mayee benn léegi, premier tour, premier tour, barke Alxuraan. Ngeen wóor na Yàlla.
Départ na yàgg na.
Seydina Muhammad, léegi léegi.
Nee na départ na yàgg na, nee na moom pare na.
Barke Alxuraan.
Nee na pare na de.
Départ na yàgg na.
Ah.
Wóor na Yàlla.
Mais Thiat dafa mel ni combat bi dañ ko bëgg.
Non, du question de bëgg rek, man sama yaram bi instant yi mooy xasan madu. Te leer na ma, willaay wallaay, suñ ñu tëjoon si piol kii si nerfee bi lay jaar.
Eh, buñ leen tëjoon ci piol ci nerfee bi ngay jaar.
Barki
Kii li muy wax nii gëmu ko.
Buñ leen tëjoon ci piol ci
Kii moo la gën a xam ne combat yi mës a bëree yëpp, adversaire bu mel ne man mosu koo am ci làmb.
Mu ngi soog am combat.
Barki Alxuraani karim, moom moo la gën a xam loolu.
Kon bii mooy sama premier combat.
Ah.
Def ko sa premier combat. Waaw, def ko sa premier combat nag. Lu leer laa la wax, def ko sa premier combat nag. Waaw, da nga xam ne nii bii du yéene, barki Alxuraani karim. Waaw, moom xam na loolu sax.
Bii mooy sama premier combat kon.
Nee na bii du yee.
Wóor na Yàlla.
Thiat, nga ne bi mooy sa premier combat.
Maa ngi door a am combat kon.
Thiat nga jóg waa Colobane Arbitre siffle, tëj barrière yi, génn sa diggante rek Papa Sita.
Bii mooy sama premier combat.
Thiat pare nga, Papa Sita pare nga, lan moo fay xew?
Départ.
Départ jëm fan?
Départ rek.
Départ daw moo leen wax, daw la wax, daw.
Nee na départ jëm ci.
Départ fu mu jëm, fan la jëm, laaj ko.
Papa, Thiat ñeme na la.
Laaj ko fan la jëm, moom fan la jëm.
Thiat ñeme na la de, xam nga loolu.
Non, non, caat mii day monté fi, barki Alxuraan maa la wax fii matu su arbitre ne prip laa la wax, caat mii laa la wax ci côté saako yi la jëm.
Ah.
Maa la wax lii.
Kon daje day am.
Waaw. Arrièreal nit.
Daje day am, dégg nga kon.
Musuma arrièreal nit. Te kii du taxaw
Li muy wax nii na ko assumé rek ba arbitre ne prip nee na day attaqué.
Taxaw fii di wax ba tax may wax man.
Nee na day attaqué.
Yow man Man combat yëpp maay dem.
Ba arbitre ne prip defal li nga wax.
Xaaruma nit, du ma xaar nit. Seguma nit lu ma lay xaaree. Maay ñëw aller retour.
Da ngay yooru laa.
Waaw, damay
Da ngay daw xeex. Mais bii di nga xeex, di nga bëre.
Kon yaa may xool.
Barki Yàlla.
Kon départ na.
Kon mu ngi lay xool de, nee na mu ngi lay xool.
Kii day yooru, ñemewul xeex. Kii du samp jaaga naan day xeex.
Musuma toog Xoolal, xoolal di seetaan benn boy seen combat.
Kon yow doo ko seetaan nii fi mu ne nii.
Sekkuma ak kenn. Barki Alaaji Fàllu Mbàkke kon it.
Ñun dañoo am temps di ko seetaan ñun.
Ma ne la.
Ñun dañoo am temps, ñun dépassé nañ xoolee di la seetaan wala dara, ñun dépassé nañ loolu.
Barki Serigne Bamba Mbàkke.
Moom nee na làmb ji départ na, commencé na tey fi mu ne nii.
Waaw, ñun dépassé nañ laa la wax, ñun fu ñuy seetaanee mbër toog di étudier mbër wala dara, dépassé nañ foofu. Barke Alxuraan.
Kii.
Ne ko Thiat yorul sax téléphone. Ne ko Thiat yorul sax téléphone.
Lu mu yor iPhone ñaata nga yor? iPhone ñaata la yor? iPhone ñaata? Sa iPhone bi la yor, bala boo bëggee bàyyi ko fi léegi léegi, wóor na Yàlla boo tegal léegi léegi iPhone bi maa ngi
Nee na yow ñëwal fii rek.
Jarul sax ñuy àgg dafa yeex. Tegal léegi léegi sa iPhone bi ma teg iPhone léegi léegi. Barke Alxuraane karim.
Nee na ñu teg
Léegi iPhone am bi laa bu dee bëgg na ko, bëgg na si am benn iPhone.
Madou. Xoolal.
Gëm nga li ngay wax.
Damay sant ñi nga xam ne aw ma seen fay quoi. Xam nga, damay sant sama mbokk yi bu baax a baax a baax a baax. Di sant sama yaay bu baax. Di santaat sama yaay bu baax. Waaw, di santaat sama yaay bu baax a baax. Xam nga, maa ngi sant nag waa Colobane bu baax.
Di sant waa Medina, di sant waa Grand Dakar, xam nga, di sant waa Sóoraale Medina bu baax, waa Jàppoo, xam nga, di sant tuutànk yëpp, di sant Maguette maa ni nekk si Colobane bi, xam nga, di sant booy yaraax yi, waaw, sama tuutànk yi, xam nga, di sant booy ñëpp, waaw, di sant Ousmane Mara bu baax a baax a baax a baax, may sant Gora Saliou bu baax a baax a baax a baax, di sant Ousmane Mara, di sant Gora Saliou, may sant Tubaab bu Asalem Fass Jean Marie, ma koy sant bu baax a baax, barki Serigne Bamba, di sant Edouard, di sant Jean Marie bu baax, di sant Medoune bu Pout, di sant Ibou Djilas bu baax a baax a baax, xam nga, di sant Baara, di sant mbokk yu Baara di àndal ñëpp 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 ñëpp, xam nga, ñu ne si àll bi ñu Baara di àndal ñëpp, maa ngi di sant bu baax a baax a baax, bàyyuma kenn, ku déggul sa tur maa ngi jéggalu bu baax, di sant Nino tamit ak Kumba Gay, di ko sant bu baax, di sant waa marché bi, waa centre bi, xam nga, ku luxum kuy bëggee caatu rek maa lay sant, xam nga, di sant ñëpp, di la santaale yow tamit bu baax a baax a baax, xam nga, di jaajëfal ñëpp, di nuyu sama adversaire, di nuyu mboole ñu fi taxaw ñëpp, xam nga, di bëggee ñëpp, di xam ne ñun affaire bi affaire jàmbaarité rek la quoi, dañuy kafree, bu jeexee jeex na, waaw, mais sekkuñu dërëm lu ñuy neexalante si biir stade bi quoi, yaa ngi dégg, waaw, ñun ñoo far ci lépp nag, waaw, di jëli yóbbu pour yóbbu lu ma yaay, jeex na.
Ayca, jaajëf papa.
Waaw, soxna Matou, comme waaw, xam nga yow, xam nga man bu ma jógee àdduna mooy jóg. Waaw, maa ngi sant ñëpp, waa 11B, 12B, Jaxaay 2, waa Ñàkku Rab, waa Tiwaawan Pël, waa Alaaji Paate, Malika, benn barak, jàmm gën, Sika Mbaaw, Kër Mbay Fall, bàyyiwuma kenn, maa ngi leen woo. Di woo képp nag ku may jàppale, samay nit. Di woo booy mi fi àndal, ñoom Balla bi, ñoom Maama Lamine 2, di ko ñaanal Yàlla may ko ndam. Yile Baaba, Yàlla na ko suñu borom defal ndam. Fils de Aldo, Yàlla na ko Yàlla may combat. Di woo suñu papa Ajuma Sow ci combat bi bu baax. Di ci woo sama mag Vieux Dacia. Di ci woo képp ku nga xam rek mu ngi may jàppale. Di ci woo fan ci club bi, ñoom Ahmed Mbaye, bàyyiwuma kenn. Mu tali Fall, maa ngi koy woo bu baax. Maa ngi woo ñëpp, bàyyiwuma kenn. Waaw, di wuyu sama booy, di leen woo ñoom Kabir, bàyyiwuma kenn, ñoom Arona Fallou, booy yëpp ñu may jàppale, maa ngi leen, ñoom Ins Jokkel, sama booy ñëpp maa ngi leen di nuyu nag waa mafia Bale 11 bi bu baax, nga xam ne lépp ñoom la, sama mbokk Baye Fall yi. Yow gis nga nu mu demee, ni ñuy sonnee ci man, kon ñoom maa ngi leen di bëggee bu baax, di leen woo ci combat, neen combat bi seen combat la. Di ci woo jaxaay gi yëpp. Jàmm gën noonu, maa ngi woo ñëpp, bàyyiwuma kenn. Di ci woo DG Siteu Gaawaan Mbay, maa ngi leen woo bu baax ci combat bi. Guèye, bàyyiwuma kenn, maa ngi woo ñëpp, képp ku may jàppale. Boubacar Traoré, Ibrahima Ndiaye, suñu sëriñ Baye am, ñu ngi lay woo ci combat bi bu baax a baax a baax, nga ñëw jàpp ci. Ibrahima Ndiaye bàyyi la, Alaaji Ndongo, suñu grand, suñu lépp, ñu ngi koy woo, borom 100% jaxaay, monsieur le maire, ñu ngi koy woo ci combat bi. Yow xam nga nu mu demee, day sonn ci jaxaay. Di gërëm waa mouvement Focus bi yëpp, ñi nga xam ñoo taxaw pour jàppale jaxaay. Gis nga inondation bi nu mu demee, te ñoom ñu ngi siy taxaw chaque jour di ci jàpp matu. Dañoo sonn ci jaxaay ñoom, wax dëgg Yàlla. Nii nii rek maa ngi leen bàyyi foofu, ñu ngi ci bassin bi di rey seen bopp, di dagg seen yitte yëpp. Alaaji Ndongo di ko toog ci loxoom, ñoom Asu Gueye, bàyyiwuñ kenn. Waaw, di Adama Sarr, ñoom ñëpp, Mari Ndiaye, bàyyiwuñ kenn. Matu lii dama bëgg nga génneel ma ko, di wax Alaaji Ndongo combat bi combat la, na ci jàpp. Waaw, di woo jaxaay gi yëpp, baali 11 bi, maa ngi leen bëggee ñoom ñëpp, bàyyiwuma kenn, soxna Matu. Di leen sant yéene, di sant promoteur bi, di la sant, di sant promoteur bi, di sant ñëpp. Waaw, di leen wax nag, waaw, rendez-vous rek incha Allah, yeneen signature mu ngi ci kanam. Waaw, mooy loolu, kii town town la, waaw.
Ayca.
Mado.
Waaw.
Waa Sanre Bataay bi, maa ngi bëggee ñëpp. Kaw marché booy, bàyyi ma leen, cor bi, ah, afghan bi, bàyyi ma kenn. Xam nga, ñoom Tafa Sarr, booy yëpp bëggee naa leen. Xam nga, booy yëpp bàyyi ma kenn. Xam nga, di santaat sama yaay bu baax a baax tamit, di santaat sama yaay bu baax, di sant waa 37 bi, ah, waaw, ñëpp.
Di woo Adama Diagne, maa ngi koy woo si combat bu baax, moom kuy sonn si ñun la, di jàpp ak magam, ah, ñoom ñëpp maa ngi leen woo, ñoom Modou Bey, ñoom ñëpp bàyyiwuñu kenn, dañuy sonn si ñun, barki sëñ Fallou. Adama, ñoom dañuy dagg seen yitte yëpp di ñëw. Aada, waaw, di jàmbaar, barki sëñ Fallou Mbacke, ñu ngi koy woo ci combat bu baax, moom magam ak famille yëpp. Képp kuy nekk chauffeur camion rek mbaa ngay nekk si carrière rek, ñu ngi lay bëggee, mbawar mbawar yëpp ñu ngi leen woo ci combat bi. Waaw, bàyyiwuñ kenn.
Bég nañ ci yow. Bamba, ñëwal.
Bamba nag ngeen problème bu rëy. Milano.
Waaw.
Waaw, ñu ngi nii taxaw ak promoteur bi. Bamba mu ngi noonu de, borom Milano.
Lu jaaxal ñëpp lii taxaw.
Borom Milano.
Lu jaaxal ñëpp mooy ñaari xale yi taxaw.
Ba taxawal combat bi.
Waaw, làmb ji nekkoon na làmb joo xamante ni wax dëgg fa Yàlla, Olof Njaay nee na lu jot yomb. Waaw, làmb ji bëggoon nañ ko, démarché woon nañ ko, xam nga, mu métti woon trop nag. Waaw, Yàlla def nag, Yàlla def ni suñu loxo la taxawee. Waaw, parce que làmb du xaalis quoi, làmb xam-xam la ak bëgg ko di ko def. Ñaari xale yi seen combat démb la taxaw, fu ne la may nit di wooye fii ba Sangalkam, Kaolack.
Fu ne.
Ñoom ñaar seen tour dafa àgg foo xamante ni sax seeni at. Waaw, ñoom ñaar, waaw, ñëpp ku ne woo na ma. Waaw, mu nekk làmb joo xamante ne na ko amateur yëpp xaar. Waaw, na ko amateur yëpp xaar. Papa Siteu Thiatou Colobane nekk na làmb joo xamante ne nii Bëri na grand combat yi fi nekk sax moo leen dàq te lu ñuy mobiliser. Bëri na fi grand combat yi fiy bëre te duñ ko mobiliser. Waaw, di woo amateur yëpp, di leen wax làmb ji moom incha Allah si kattan suñu borom. Lii sax commencement bi la, mais bëgg nañ see liggéey loo xamante ne nii.
Lu doy waar.
Waaw, romb na sax doy waar. Waaw, di jaajëfalaat gars yëpp, di leen bëggewaat, xam nga. Waaw, di leen joxaat seen wàcce, waaye di nuyu journaliste yi nga xamante ne ba ma leen wooyee dañoo bàyyi seen yite, ku si mel ni Adja Matu, ni ku baax la. Xam nga, def si làmb loo xamante ne nii yombul, jigéen gu mën góor la. Waaw, di nuyuwaat gars yëpp. Wax ji nag mënut a bëri parce que lu ñu waroon wax yëpp ñaari mbëri wax nañ ko. Waaw, ñu leen di ñaaxaar la ñu ànd seeg fulla ak fayda, ñu xam ne ñoom ñaar làmb ji ñu am du làmb caaxaan. Waaw, fair play, kaf la ak ree, làmb moom kaf la ak ree. Même seen supporter yi gis naa la ñu commencé yëngal, xam nga. Waaw, mooy loolu noonu, loolu daal amu si solo daal. Cooli tàmbali na, tàmbali na première présentation, cooli nu xur. Waaw, di leen wax nag làmb ji moom na ko gaa yëpp xaar, na ko gaa yëpp xaar, dina xam ne làmb ji du yomb. Waaw, grand combat bi nag moo ngi dox Siteu 205 Modou Fëgg la. Spécial bi dox si nga xamante ne mooy Zamb Malika ak Papis Karbala, Papa Sida Thiatou Colobane. Di jox rendez-vous, dig daje samedi 2 novembre fii si arène nationale, diggante Souley Guène imposé, Thiatou Fass Bouba, Bébé Laay ak ki nga xamante ni mooy Fils de Rone. Waaw, Papa Thief ak ki nga xamante ni mooy Aigle Alpha Këlëm wala jàkkaarloo ki nga xamante ni mooy Boy Faye. Waaw, mbamb bi, borom jaal bi, jarbaatu si de 205. La ilaha illallah. Borom lu ma waay lu ma ñaan boo ma ko moyoon ma jël ko dem te du ma tàggu kenn. Mooy julli te du am jàpp te day nangu. Moo ko wax.
Moo ko wax de. Ayca Bamba.
Noonu la demee.
Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax.
Maa ngi santaal sama benn boy rek bu nekk ci TikTok bi, sama jàmbaar yi Mori ak yaayam yëpp maa ngi leen di bëggee di ko wax. Waaw, Mori, waaw, ñoom ñëpp maa ngi leen di jaajëfal. Waaw, Mori sama waay la.
Jaajëf.
Waaw.
Waaw Madou, di nuyuwaat sama boy nekk PC quoi, xam nga ñoom Aykon, xam nga ñoom Cheikh Jibi, sama boy nekk PC yëpp maa leen di bëggee, ñoom Aykon, xam nga ñoom Cheikh Jibi, xam nga ñoom Fallou bu ndaw, xam nga ñoom Thier, xam nga bëggee naa ñëpp, ak booy nekk campénal suñu grand yi ñoom Léo, xam nga ak Ousmane, maa ngi bëggee ñëpp. Yàlla leen nattu bi teggee, xam nga ñu nekkaat seen waar ñoom ñëpp. Maa ngi ziar ñëpp kulluhum, bàyyiwuma kenn. Ku déggul sa tur rek gaañ, maa ngi jégaluwaat bu baax te xam ne ñëpp laa bëgg ziar baay ak ñëpp gaañ, billaahi.
Taxaw leen ngeen photo.
Taxaw taxaw ba taxaw leen ngeen photo.
Ilaha illallah.